Radio.
Yéen kay ñàdd ceeg Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca ñaari beek la état bu Sénégal daal di doxe waxtu le. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la. Yëgle kaay bi ne ñaari beek yi état bu Sénégal daal moo tax ba réew mi daal daanuwul suuxul ci wàllu koom ginnaaw rapport d'exécution deuxième trimestre 2025. Li Le Quotidien yéene kaay ne marché financier bi ak hydrocarbures yi kay ñoo contribué bu baax a baax ci koom-koomu Sénégal. Waaye nga yëg nga ñàkk yëg, lu ëpp ci budget bu Sénégal bi yëpp kon ci dépense de fonctionnement daal la jëm. Li ci jamono joo xam ne salaire yaa ngi yokku dem ba 3,3%. Ay waay, lii tamit dëgg la. Walf Quotidien ne état bu Sénégal kay li muy dundee waxtu wi daal la mu yor attanu ko déedéet, ndax masse salariale bi yokku na, dem na ba yokk ba toll ci 22,9 milliards. Ñu ne dénn waaye charge dette yi toll ci 501 milliards. Ginnaaw lii lépp, dépense institution yi daal lépp dañ ko nëbb ndax fasaluñ ci dara tous laa lay wax ni. Réew mi Quotidien, lu ëpp 188 000 fonctionnaires ñoo jot 724 milliards laa lay wax nii, ci jamono joo xam ne kon groupe Sénégal 913 milliards rek la encaissé, lépp kon jëm ci impôt. 2000 milliards ak 226 ci recette ak 880 milliards ci déficit. Li Les Échos administration bu Sénégal kay lekk na ba suur naan ba mani daal, maanaam ci ko gàttal daal consommateur dëgg la laa lay wax nii, ndax appui budgétaire yi zéro franc dooy toll ci 19 milliards ci li ñu doon xaar 241 milliards. Masse salariale bi kon yokk ba jégg dayo. Ñu ne dénn waaye facture ndox bi dem ba yegg ci 19 milliards. Yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, dépense su présidence ak dépense assemblée nationale ba ci dépense primature kay yooyu yëpp kenn gisu ko ndax daal gars yi dañ ko nëbb. Mais lii doy na waar. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay ne nguuru Diomaye Sonko gi kay nguur la goo xam ne ko dañuy consommer waaye investissement zéro laa lay wax. Moom jiital gëm sa bopp daal yemu ndax sax nee na croissance bu Sénégal bi daal ngelaw loo xam ne kon day romb, ndax amul benn doomi Sénégal boo xam ne daal yëg na ko. Mbougar Diouf, coalition Diomaye président, ci Tribune yéene kaay ne ministre Cheikh Diba kay moo camouflé dëgg dépense Ousmane Sonko daal premier ministre bi lee. Bu weesoo Bougane Gueye Dany, Source A nee na Thierno Alassane Sall itam jël na wàllam ci nar wi, ndax dal na ci kaw Cheikh Diba ak ministre Cheikh Tidiane Dièye. Ndaxte moom jiital République des valeurs nee na ginnaaw taw wàcc ci réew mi, askanu di xaar solution dëgg di saafara. Moom ministre hydraulique ak assainissement amul leen lu muy def lu dul jël téléphone naan day woo premier ministre bu Sénégal. Moom Thierno Alassane Sall daal nee na li daal mooy comédie. L'Observateur ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga woon kon ca Thiaroye ak ca Parcelles Assainies ngir taxu ñu lor daal ci mbënn mi lee. Enquête yéene kaay ne muy Parcelles Assainies, Yoff, Mbour jàpp Ndar Géej, askan wi daal ci guddi gu bëri setagul dëgg la ñu nekk ginnaaw kon coono yi leen gën a see ginnaaw taw wàcc daal seen diwaan yi lee. Vox Populi ne président kay annoncé ay mesures ngir ñu jubbantiwaat ay quartiers yu bëri nga xam ne kon ndox mi daal da ko nangu jamono ji lee. Yëgle kaay bi ne en tout cas junni nit yi loru woon ci mbënn mi diggante 2017 jàpp 2018 ca xaar Yàlla ca Ndar Géej ñu ngay toog di xaar ba tey daal fra dal di xëdéen, donte ñu ngi dundee yaakaar. Nee nañu kon nguuru Sénégal gi daal daa mel ni da leen fàtte wala boog ñoom daal bokkatuñ ci réew mi lee. Yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne juróomi nit kon ñoo dee ca Tambacounda ci nawet wi lee. Am na ci kenn koo xam ne courant moo ko maas mu dee ak keneen koo xam ne daal daal lab. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la. Tribune yéene kaay ne askanu Sénégal kay li ñuy xaar daal du ay discours déedéet, bëgg-bëgg askanu kay mooy daal ku leen wallu dimbali leen daal ba génne leen ci coono gi ñu nekkee jamono jëlee. Libération ne jamono ji ñenn ji di jooy mbënn mi ci Sénégal, ña ci des nag daal rawatina waa Mbàkke ndox daal moo leen sonal, ndax waxtu wi daal marang leen rey ndax gisul ndox bu nu naan. Caat bu yaana maar dal na ci kaw nguurug Diomaye Sonko ba noppi daal taal jëbët projet bi. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la. Point actu yéene kaay ne caat kay bombe bi la génnee dal ci kaw Pastef ginnaaw bu mu naqaloo ko seen doxalin ci bopp réewum Sénégal, gàllankoor liberté publique yi, seen wax waxaat ak seen promesse yi nga xam ne kon daal des nañ ko jëfee waxtu wi lee, ak seen arrogance gu jéggi dayu gaskanu Sénégal gépp di naqarlu. Moom caat bu yaana maar ne 54% yi leen fale ci bopp réewum Sénégal daal lii taxul woon déedéet. Caat bu yaana maar ne 4000 cadres kon ñoo mujjee soblu kon nekk 4000 cancre ci bopp réewum Sénégal gi lée, jamono joo xam ne kon secteur BTP bi lépp taxaw, koom-koom bu Sénégal kon yegg ci quatrième sous-sol. Moom caat ne nguuru Diomaye Sonko kay dañoo affiché indo daal joué kaboy, ndaxte nee nañ kon lañ waxoon ci kaw gàttal di rupture ba tey daal amagul ci bopp réewum Sénégal gi lée. Problème yaa ngi démarré de. L'Observateur ne caat kay jafal na projet bi. Les Échos ne caat moom daa massacré nguuru Diomaye ak Sonko. Amadou Gueye UNIS di sàkku dëgg ci premier ministre bu Sénégal mu tekk na ba tànkam, ndaxte nee na kon liñ ko néegi daal da ko dëcce tële. Moom Amadou Gueye nii fi ñu doon xaar dëgg kon nguuru Diomaye Sonko daal du fii, te nag li war dëgg mooy Ousmane Sonko fa mu tekk na ba tànkam, ndax fa mu jëm ak askanu Sénégal daal ndox amu fa déedéet. Amadou Ly Akili ci Walf Quotidien ne lii xeeñ ci réew mi daal neexul, te nag daal li daam ci ñag wi la jëm ci fa amee ko du fa gaaw jóg, ndaxte nee na moom jiite Akili diggante 2024 jàpp 2034 suñu réew Sénégal kon boo sagee dina ñàkk 2000 milliards ak 150. Moom Amadou Ly ne wàññi njëgu courant bi daal du pour jamono jile, te bu nu bëggee kon génn ci coono ak jafe-jafe yi falaa bu du kon daal fa ñu jubbantiku ba noppi kon indi changement dëgg ci secteur énergie daal ci Sénégal gi lee. Yëgle kaay bi ne ay syndicat ci BTP kon ñoo ngay sàkku état bu Sénégal lu toll ci 300 milliards ngir ñu fay leen ko, te ba léegi daal ñu ngay daw ci ginnaaw état bu Sénégal te jotaguñ ci. L'évidence.
Ne Ismaïla Kébé l'homme fort de Sokone daal xëdd na kaaba gi, ndax stade municipal bu Sokone ba miiri daanu woon daal tabax na ko, bu dee dajee ko woon ak vestiaire yi yàqu woon yëpp defar na ko ci jàppandalu ministre Khady Diène Gaye. Moom Ismaïla Kébé ne lii daal nag da ko def ndax du lépp la ñu mën a xaar ci mairie bi ba ci état bu Sénégal. Moom nag en tant que doomu Sokone kon lépp lu mu gis ak lépp lu ko soxla daal dina taxaw tem la lay wax ne ngir indi ci safara te xaaru ci dara en retour. L'Observateur ne tey baa ngi wëy di def ay musiba daal ci réewum Sénégal gi lee, ndax diggante Muur jàpp Jaajaar ñaari accident moo fi amee, juróomi nit ñàkk seen bakkan. Ay waay, lii tamit ba jàmm la. L'Observateur ne 30 nit kon ñoo ci amee ay gaañu-gaañu, bokk na ca 11 yoo xam ne kon daal waxtu yu ñoom ñëpp seen bakkan ci xottu gerte, mais da ngay seet loolu rek.